أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar te di leen baal àq te it di leen baal àq, di ñaan ci sun Boroom subhaanahu wa taala mu boole na ñun ñépp, jéggal suñuy bàkkaar te xiir ñu ci njub te saxal nu ci bi jaahil xadim wa izzati sanadil maxdumi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëwaat na ci seen émission Al Academia ci naafilay weeru koor yiñ leen jëlale ci téereb Serigne Chouaïbou Mbacké bi nga xam ne moo di Xurratul Ayni fi tamyiz ba'di faraidil ayni. Waaye bala ñuy tàmbali, ñu tontu sunu laaju démb. Abdullahi ibn Salaam ridwanullahi alayhi dafa laajoon yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci question yi mu seq ak moom. Daal di koy laaj, xam ngeen ne laajoon na ko ne ko diine ñaata la? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tontu ne ko diine jenn la, mooy lislaam. Mu laajaat ko ne ko kam kaanat ash-shara'i, kam kaanat ash-shara'i mooy sharia ñaata la, sharia ñaata la? Kon am na mbokk yu tontu lu jub, am na ñoo xam tam tontu wuñ, waaye ñu xam ne tontu li mooy yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam da ko ne kaanat muxtalifatan fil umami al maadiya. La ko tontu, mu ne ko sharia yi dañoo wuute ci xeet yi passé, xeet yi weesu, sharia yi dañoo wuute. Diine moom jenn la, muy lislaam. Loolu la tontu woon ca bam ko ne diine ñaata la. Waaye bi mu ko ne sharia ñaata la, mu ne ko sharia yi, te mooy sharia mooy loi, mu ne ko loi yi dañoo wuute ci xeet yi passé. Loolu la ko yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam tontu. Abdullah ibn Salaam ne ko sadaqta, wax nga dëgg, dëggal nga, ndax loolu noonu la ñëwee ci Tawraat. Kon mbokk yi, loolu mooy tontu bi. Ñu ngi sant ak di gërëm mbokk yi nga xam ne nii def nañ effort ci tontu ko. Kon ñu ñëw ci naafile yi weeru koor. Sëriñ Chouaïbou Mbacké ridwanullahi alayhi wax ne guddik fukkeel ga ak ñaar, ku ca julli 10 rakka, rakka bu ci nekk nga jàng ci Fatihatul Kitab ak xul huwallahu ahad juróom benn yoon. Fatihatul Kitab benn yoon, xul huwallahu ahad juróom benn yoon. Nee na loolu ku ko def, gis na ko wutal ca àjjana 8000 soxna, 8000 soxna. Nee na te diis na ko boole ca dëkkandoo yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, mu dëkk ak moom. Nee na te mel ne ne ku jàng Tawraat. Tawraat mooy téere bi nga xam ne Yàlla suñ Borom subhanahu wa taala wàcce woon na ko ci yonenteem, yonente Yàlla Muusa. Ne mel na ne ku jàng Tawraat. Te nee na man mel na nga ku jàng Injiil. Injiil mooy téere bi nga xam ne ni suñ Borom subhanahu wa taala wàcce na ko ci yonente Yàlla Isa alayhi salaam. Nee na man nga ne ku jàng Zabuur. Zabuur mooy téere bi nga xam ne nii suñ Borom wàcce na ko ci yonente Yàlla Daawuda. Te nee na mel na ne ku jàng Furqaan. Furqaan mooy Alquranul Karim ji ñu wàcce ci yonente. Nee na diis na ko jéggal bàkkaaram yépp, lu mu bari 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 danañ ko jéggal bàkkaaram yépp, donte bàkkaaram yi dafa bari ba toll ni duusi géej itam, suñ Boroom faalewul loolu, dina ko jéggal lépp ci darajay naafila googu. Nee na te diis na ko ci bindal tuyaabay jaamu Yàlla 70 at. Suñ Boroom dina ko bindal jaamu Yàlla 70 at. Te nee na dana mel ne ku goreel 1000 jaam. Te nee na bu bis penc baa, diis na ko ràmmuloo lu ko soob ci ñi naroon a dem sawara. Mbooloo mu naroon a dem sawara, suñ Boroom jox ko ndigal ne ko ràmmu ci ñu la soob. Loolu dina ko am ci darajay julli bi. Nee na te dana tabbi àjjana te kenn du ko xisaab. Kon mbokk yi, pay gi rëy na, waaye rek ñu bàyyi xel rek ne Nañu def suñ kemtalaayu kattan ba def, ndax xami kese rek jëriñul dara. Xam koo gis rek def lay jëriñ. Kon nañu forcer suñ bakkan, forcer suñ bànneex, forcer seytaane, forcer àdduna ba def ko ngir ñu mën a am lii, ndax yawmal qiyaam dara du fa doy. Kon mbokk yi, loolu mooy julli tey. Kon ñu ñëw ci sunu laaju tey. Sunu laaju tey, yonent Abdullahi bun Salaam, ba léegi ñu ngi continuer ci question yooyu seq yonente bi sallallahu alayhi wa sallam seqoon ak Abdullahi bun Salaam. Mu wax ko ne ko: yaa Muhammad, fa ahlul jannati yadxuluuna aljannata bil islaami am bil imaani am bi amalihim? Mu ne ko waa ajjana dañuy dugg ajjana ci islaam, ci jébbulu gi ñu jébbulu nekk ay jullit, am bil imaan, wala dañuy dugge àjjana ci imaan, ci li ñu gëmoon Yàlla, wa am bi amalihim, wala dañuy dugg àjjana ci jëf dañ doon jëf? Loolu mooy question bi. Abdullah ibn Salaam laaj na ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko waa àjjana lu ñuy dugge àjjana, ci islaam la ñuy dugge àjjana wala ci imaan wala ci seeni jëf? Kon loolu mooy question bi. Ñu ngi leen di xaar suba insha Allahu ci tontu li. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.